Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki groupe bu laaj ak tontu ci diine ak képp kuy dégg suñu kàddu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci jotaay yi ñu ànd ak yéen ci biir weeru koor wi, tudde ko netti lépp gaa yu baax yi. Xissa bi ñuy andi tey dafay jàngale wakkilu ci Yàlla ak gëm ko ak wóoru ko. Te xissa bi ki mu xewoon ci moom mooy kenn ci magi réew mi, di kilifa gu mag, di Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy rahimahullahu taala. Cheikh Sidi El Hadji Malick dañoo nettali ne dafa nekkoon jagsaaw di jàngale, fekk ne amoon na ay tool ci Aynu Maadi. Tool ya ñoroon na ba ñu góob ba denc dugub ja ci sàq ya, waaye ñu jekki-jekki rek sàq ya lakk lakk ba jeex. Am ndaw lu jóge Aynu Maadi ñëw fekk ko jagsaaw, daal di ko yëgal ne ko ah, sëriñ bi day sàq ya nekkoon Aynu Maadi moom yëpp lakk na ba jeex. Nee na Seydi Hadji Malick daal ne alhamdulillahi rabbil alamin. Bañ ko laajee lu waral cant gi te yow musiba daal la, man li tax may sant Yàlla mooy dama xam ne Yàlla fàttewu ma, dama xam ne Yàlla fàttewu ma, moo tax may sant Yàlla. Allahu akbar. Xam ngeen loolu tolluwaay bu sore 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 la. Xam ngeen loolu tolluwaay bu sore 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 la. Ñi nga xam ne dañ sant Yàlla fil ba'saa'i wa darra, ci lor yi ak ci tiis yi ak lu metti metti, dañuy sant Yàlla. Loolu xam ngeen ne maqaama bu kawe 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 la. Te Yàlla mi ngi tàgg ñooñ ci Alquran, alladina fekk laa njëkk a wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuci wa naqsu min al amwali wal anfus wa thamaraat. Gis nga ko, thamaraat mooy mbay mi ak meññet yi. Daana nag wa bashiri sabirin, na nga bégal ñii muñ. Ñii muñ mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne alladina iza asabathum musiba, bu leen musiba dalee, qaalu dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla nee na ulaayika ñooñee alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma, ñooñu day njéggalug Yàlla ak yërmandeem, xéewalug Yàlla ak yërmandeem ñeel na leen. Xéewalug Yàlla ak yërmandeem ñeel na leen. Te ñooñu mooy ñay texe ëllëg, ñooñu Yàlla gindi. Kon suñu kilifa gu mag googu da doon jàngal ñëpp ne lépp lu am Yàlla, te bépp natt bu la dal ak lum rëy rëy rëy, gëmal na Yàlla moo la ko teg, te teg gëm la ko teg day wane ne kat ma ngi lay fàttaliku moom Yàlla, ma ngi lay fàttaliku, ndax la xew moom mooma, te itam yow xam nga ne mooma, xam na ne it ci yow lay xewe. Kon Yàlla fàttaliku na la ba jël natt boobu teg ko sa kaw, te natt boobu képp ku mu ko teg xamal ne nar na laa bett ak ay xéewal. Sëñ Moussa Ka waxoon na ko, te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy kumuy baal, te bale laa wóolu ba jox la yan ba nga muñ nattoom ba aw ca tànki mbër ya. Kon Cheikh Sidi Hadji Malick loolu bëggoon jàngale, moo tax mu sant Yàlla bi ko musiba boobu dalee, xam ne lépp Yàlla, te itam Yàlla fàttewu ko ba tax mu ne ko natt boobu, te leer na ko natt boobu moom xéewal rek lay jur, benn mu yëkkati ay maqaamaam mbaa mu fóotal ko ay rëcc rëccam, mbaa mu fóotal ko ay rëcc rëccam. Loolu la ñu sax doon junj ba muy wax naan mbirum jullit daal yéem na ma, ndax moom léppam yiw la, bu ko musiba dalee mu sant Yàlla, Yàlla fay ko ci tuyaaba, soo amee xéewal it sant ci Yàlla, Yàlla fay ko ci tuyaaba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.